Salaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahmatan wa kana allahu ghafuran rahima. Sadaqa allahu alazim. Suratu Nisa, surat 4, aya 96. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Nisa yi. Suratu Nisa yi mooy ñeenteelu saar ci kaamil bi. Suratu Nisa yi mooy saaru jigéen. Saar wi la ñu tuddee jigéen ci alquran. Lu tax Yàlla tuddee ko jigéen ñi nag, wax dëgg xamuñu ko. Dëgg la sax, léeg-léeg nga gis ci conférencier yu xër mel ni man, xër lool ne waaw, jigéen ñi ñoo gën góor ñi, parce que Yàlla sax tuddee na jigéen saar ci alquran te tuddeewu ko jigéen. Ah, loolu day bëgg a neexal jigéen ñi la rek nag, waaye loolu moom amul dëgg-dëgg. La tax Yàlla tuddee saar yu moom du affaire ngëneel, parce que Yàlla tuddee na bàyyi ma, bàyyi ma yi ngay gis yoo jargoñ sax Yàlla tuddee na ko saar, jargoñ, xorondoom, melentaan. Xanaa ñooñu doone liñ gën doomu aadama tax Yàlla tuddee leen ko. Moo tax nañuy def ndànk ci yooyu. Yàlla daal tudd na leen, am na lu muy jàngale, loolu lañ ci jublu. Moo tax suratu Nisaa yi mi ngi noonu. Aaya bi nu indi tey nag di darajatin minhu wa magfiratan wa rahmatan, aaya la boo xam ne bu ñu ko firee nii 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 rek, yem ci verset bi, yem ci aaya bi afwan, damay ragal du neex a dégg dëgg-dëgg, parce que njëlbeenu aaya bi ñëwul, njëlbeenu wax ji, ngeen baal. Lu tax ma wax loolu? Déglul aaya bi la ni: darajaatin, ay daraja, minhu, fa moom Yàlla, wa magfiratan, ak njéggal, wa rahmatan, ak yërmande, wa kaana mustadañ moom buur Yàlla, wa kaana mustadañ allahu buur Yàlla, xafuuran di jéggalaakoon, rahiman di yërëmaakoon. Xam nga loolu bu nu ci yemee rek mën naa bañ a leer dëgg-dëgg. Moo tax ñu bëgg arrière rek jël aayam yi ci ginnaaw pour ñu mën koo leeralalee wax ji fi mu commencé. Aaya bi wàllu jihaad la doon wax. Xam nga jihaad mooy xeexal lislaam ngir mu jëm kanam. Jihaad nag dinañ ko wax léegi, ñaar dong la: jihaad ci bakkan ak jihaad ci alal. Sa alal noo ko defee ci diine jihaad la, sa bakkan noo ko joxee ci diine jihaad la. Na Yàlla tax dong mooy charte bi. Léegi nag Yonent sallallahu alayhi wasallam bu masaan woote jihaad, moo xam ci alal wala ci bakkan, am na ñoo xam ne du ñu dem, dañuy ngantal parce que xëy na seen pas-pas dëgërul, te loolu nag jaaduwul. Waaw, munoo wax ne ci diine ji laa bokk, lu yonent woote jihaad ci alal doo dem, jihaad ci bakkan doo dem. Yow bu diine ji desee ginnaaw, yow yaa ko desal ginnaaw. Yàlla nag ne yonent bi léegi kay moom affaire bi jeex na, dootuma yemale mukk ñi nga xam ne ñooy jihaad ci seen alal ak seen bakkan ak ñi nga xam ne jihaatuñu seen alal ak seen bakkan. Xanaa toog ci diine ji rek, bu julli jotee ñu julli, bu koor jotee ñu koor, defuñu benn effort pour diine ji avancé. Yàlla nee na ñooñu duma leen yemale. Laa yastawi, du yemoo mukk, moom Yàlla du yemale alqaa'iduuna min al muminin, ñi wax ni gëm nañu Yàlla ba pare jékki toog ni xépp benn place, lank ne du ñu dem jihaat yi, xeyru uli darar yi, ah, lu dul ñi nga xam ne dañoo am ay loraange, lafañ yeeg, laago yeeg, patt yeeg, jigéen ñeeg, xale yeeg, màgget yi, ñooñu moom ak ñi feebar ñi, ñooñu taxuñu ñuy wax dëgg-dëgg, ñooñooy xeyru uli darar yi. Yàlla nee na du ma yemale ñooñu wal mujaahiduuna, ak ñi nga xam ne ñi ngay jihaat fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, ah, bi amwaalihim, ci seen alal, wa anfusihim, ak seen bakkan. Ah, dëgg-dëgg du ñu yem de, du ñu yem mukk. Ñu ne nu muy demee? Mu ne fadala allahu, Yàlla gënal na almujahidina, ñi nga xam ne ñooy jihaad, bi amwaalihim, ci seen alal, wa anfusihim, ak ci seen bakkan, gënal na leen fan? Alal qaaidina, ci kaw ñi nga xam ne ñoo toog lank bañ a jihaad ci alal ak ci bakkan te amuñu benn ngant. Yàlla gënal na ñooñu ci seen kaw darajatan, daraja ju kawe kawe. Terewul nag wa kullan, ñoom ñëpp, waadallahu alxusna, ku ci ne Yàlla xarool na ko aljanna, ku ci ne Yàlla préparé na la aljanna. Jullit nga, sàccoo, fenoo, naanoo, waaye yaa ngi julli, yaa ngi woor, di def sa yëpp diine, waaye ca nga yem nag, defoo benn effort, du alal du bakkan, joxe woo dara ci diine ji, du tere mën nga dugg ajana. Waaye nag dëgg-dëgg doo yem ak ki nga xam ne moo joxe alalam ci diine ji ak bakkanam. Moo tax Yàlla newaat wa fadala allahu, Yàlla gënal na alal qaaidina, ci almujahidina, ñi nga xam ne ñooy jihaat, Yàlla gënal na leen alal qaaidina, ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo toog bañ a dem te amuñu benn ngant, defuñu seen alal ci diine ji, joxewuñu seen bakkan ci diine ji. Yàlla nee na gënal naa ñi koy def ajran, ci ab yool, mooy ak pay, aziman, gu rëy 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 rëy, goo xam ne ñee amuñu ko, pay goo xam ne yemuñu ci ak lan, darajaatin, ak i daraja, minhu, fa Yàlla.
Yàlla nee na ak ay wàccuwaay yu kawe yoo xam ne defal naa ko ñu nangu joxe seen alal ak seen bakken ci diine ji, ci kaw ñi nga xam ne du ñu joxe seen alal ak seen bakken ci diine ji. Mooy aay bii ñu toll tey nag, loolu la wax door a wax ne gënal naa leen, jox naa leen darajaatin ay daraja minhu fa Yàlla, wa magfiratan ak njéggal, wa rahmatan ak yërmande. Yooyu yëpp Yàlla beral naa ko woy jihaad yi ci yoonu Yàlla ci seen alal ak seen bakkan. Wa kaana mustadañ allahu buur Yàlla gafuran di jéggalaakoon, rahiman di yërëmaakoon. Yàlla nañu boole ci jaamam ñooñu muy jéggal te yërëm leen. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.